Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy àndal ci seen rubrique fait divers yi. Ñu ngi leen di nuyu, jaajëfal leen foo leen mën a ne ci dunia, sàkk ko ci yéen également, waaye itam jox leen seen clé ngeen ubbi seen rubrique fait divers. Mooy lan? Da ngeen di bës s'abonner ci suñu chaîne YouTube yi, moo xam Thiès Info TV wala Thiès Info Sénégal actualité. Boo leen bësee s'abonner, ngeen laal cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bi, foo leen mën a ne ci àdduna bi rek, ngeen mën koo jot en temps réel et en toute exclusivité. Ñaan nañ leen également ngeen koy commenter, waaye ngeen partager ko ba mu gën a yaatu ba ñëpp jot ci, ndax liñ leen di nettali day ay fait yu wóor la, waaye itam dëppoo ak société bi ci ni muy doxee. Beneen bi ci des tam, ngeen am ci ay jàngat. Bu ko defee ngeen mën a waajal seen bopp bu baax ba lu ñëw du leen bett. Mbokk yi, tey dañuy dem ba Pikine, fas yéene leen a indil cas bu critique, cas bu doy waar. Benn waay daal la ab xaritam seet si néegam, ñu toog di waxtaan, mu ubbi frigoom, génne ab mandarine jox ko, jël benn, ñu tàmbalee lekk. Ñaari xarit yu jige sax, ñu tàmbalee lekk. Mu daal di toog tuuti, am xelam dem ci benn pneu bu mu doon defarlu ca vulgarisateur ba. Mu bàyyi xarit bi ci néeg bi, génn daw di jëli pneu ba, ñëwaat fekk xale xarit bi dee ci kaw lal bi. Lii daal lañ leen fas yéene indil, mbokk yi, soo leen teewloo ñu faram-fàcce ko. Mu mel ni dee la goo xam ni ba mu amee ca quartier Darou Salam 2 ca Pikine, maçon bi di wuyee ci turu Armand, toll ci 60 at, moom day lañu fekk mu faatu ci néegub xaritam. La waral faat ga nag mooy, mbokk yi, xarit bi dafa génnee ab mandarine daal di koy jox, jël benn ci frigoom, ñu toog di ko lekk ba mu bàyyee copain ba nag dem. Ba mu ñëwee daf fekk mu sedd guy. Moom nag, moom nga xam ne moom la Armand seet si, teg nañu ko loxo ba police arrêté na ko ngir ubbi ab l'enquête. Bu mel ni, mbokk yi, Armand mii dey ak xaritam bi di wuyoo ci benn ndaw, fi nu mujjee neexul dara ci xol, ndax nag Armand dafa wàcc ne ab maçon jóge ci chantier ñëw seet si benn ndaw. Benn ndaw daal di koy dalal ci néegam, ñu toog ci néeg bi di waxtaan. Benn ndaw daal di ubbi frigoom, génn ñaari mandarine, jël benn jox benn Armand, ñu toog di lekk. Bi ñu toogee di lekk, Yàlla dogal na nag ñoom ñaar saa su nekk rek bu ñu nekkee foofu dañuy waxtaan, ay xaritu yàgg leen, waxtaane ci fàttaliku yoo xam ni dundoon nañ ko ci seen enfance, maanaam bi ñu nekkee xale, waaye waxtaan itam ci seen mbiri àdduna, naka la ñuy jagale seeni projet, ndax ñaar ñu déggoo woon leen, ñaar ñu jigewoo leen woon ba dootuñu mënuñoo denc dara ci seen àdduna. À chaque fois dañ daan waxtaan, di yokkantey xel, di yokkantey xalaat. Ku ci am problème ñëw exposé ko sa morom, ñu xool solution lijjanti ko. Kon googu xarit suude na. Bi nga xamee ni Armand mi ngi lekk mandareem, ci la benn ndaw toog ci biir waxtaan wi ba yàgg, mu fàttaliku ni war naa récupérer benn pneu otoom ca vulgarisateur ba bi nekk ci même quartier bi, Daaru Salaam 2. Ci la ko Armand ni ko: booye boo nga gaaw, ndax léegi ñoom ñu wàcc, ndax daanaka presque heure baa ngi dem, te amaana ñoom avant timis day fekk ñu ñibbi. Armand kàddu yooyu la wax bee ndaw. Bi mu ko waxee, bee ndaw itam daal di jug, sekki ay jéego, dem ca garage ba, seeti atelier bi nga xam ni fa la bàyyi woon pneu bi tam, war koo jël, ndax xamal na ko sax ni ko boo ko teelu te jël rek, bu tombeek début de semaine bi day xat lool, ndax ñoom dañuy bari liggéey, maanaam début de semaine bi comme tey altine ji nekk, nga xam ne mooy tàmbalik semaine bi. Mu ne ko boo toogee ba ci altine ji, kon mbir ma dimanche la amee ni ki démb. Mu ne ko boo toogee ba altine ji, boo sàgganu doo ko mën a jot, ndax ñoom seen liggéey ñaari day xat. Loolu noonu Armand wax na ko bee ndaw. Bee ndaw daa di bàyyi Armand ni ko: kon léegi toogal ci chambre bi, ma ñëw dem fat-fat ñëw revenir la ñu continuer suñu waxtaan. Bi mu demee, moom mooy nit li de, nee na bi mu demee, mu dem daa di bàyyi sa waay ci chambre bi, daa di dem jëli pënam. Bi mu dëppee nag, ñëw ci chambre bi, daa di ñëw fel rideau bi, dugg. La mu njëkk yem mooy xaritam bi di Armand noyyeetut. Waaw, mu ni selaw, waaw, daa di tàllaliku ñaret. Mu xool bët yi, deful benn signe boo xam ne wane na rek ni gët yi moom nit ki day dund. Ca la daw nag, daal di génn néeg ba, fekk boobu ab xaritu médecin mi ngi dëkk ci koñ bi, comme que week-end la liggéeyut, mu daw woowi ko. Bi mu woowee xaritu maçon bi démb ci ngoon, xarit bi daal di ñëw xool xool, Daal di làmbu noyyi Armand gi, dara sottiwut. Ah, mu ne ko: "Yow benn ndaw, sa xarit bi faatu na de." Benn ndaw ne ko: "Nu mën a nekkee? Man maa ngi ko fi bàyyi léegi dem jëli pneu fi man mandarine bi ma génne, maa ko génne lekk ci, jox ko benn, muy ñaar, ma génne ko ci sama frigo, ku ne jël benn. Ma ne ko négal ma dem." Moom d'ailleurs sax moo ne ma demal récupérer pneu bi, sinon bu tombeek altine bi tam mu xat wala gars yi bala ñuy wàcc. Man lii laa ci am de. Moom gëmu ko, mi ngi tiit nag bay lox di kat-kat yi, parce que surprise bi, kii bi fee bi mësta am, da ko bett ci àddunaam. Léegi mbokk internet yi, benn ndaw daal di daw, doyu ko, mu dem wooyu benn xaritu beneen docteur am, waaw, bu nekk ci centre de santé Baye Talla Diop, ex Dominique ba ne ca Pikine, ca tali bu mag. Ba mu woowee xaritu médecin boobu, parce que xaritu médecin bi dëkk ci koñ bi la mu ko wax doyu ko, ba mu demee daa dawaat ci beneen médecin, maanaam dafa daw ci médecin de garde bi nekk ci centre de santé Baye Talla Diop, ex Dominique, nekk foofu ci Pikine tali bu mag. Bi mu ñëwee, daal di jël médecin bi yóbbu këram. Médecin bi, bi mu ñëwee, il a confirmé la même chose que bi xaritu médecin bi nekk ci koñ bi confirmé. Kooku ni ko: "Kii dafa dee. Léegi négal ma woo police bu Pikine, ndax ñaare ñun bu nu gisee fee bu mel nii dañuy alerter." Médecin bi daal di woo police, police daal di ñëw ci chambre bee ndaw. Bi ñu ñëwee, ñoom itam ñu découvrir même sort, fekk Armand sedd wuy, daal di tëdd ci lal bi, tàllale ku ñaret, waaye deful benn signe boo xam ne rek wane na ne gaañ nañ ko lu mel ni xeetu jam-jam wala dara, lu dul ni mu deewee noonu la deewee. Moom nag Armand mi ngi soloon benn t-shirt bu weex ak benn tubéy bu ñuul, maanaam pantalon bu ñuul. Loolu lañ ko fekkee mu deewaale ko ci kaw lal bi. Ñooñu itam police daal di woo sapeur pompier, sapeur ñëw ak seen brancard comme ni ñuy def rek. Xam nga nag yu mel noonu bu amee ci koñ moom day surprise nit ñi, ñëpp ay fexee xam li xew lan la. Ku ne nga ngay bëgg a dañ ko waa police ñëw na, ab médecin ñëw na, sapeur ñëw na, mbaa jàmm la? Kenn ku ne di soucier wu. Xam nga mbeddi Ndakaaru ak seeni koñ, xataay gi moom loo fa def du umpee. Léegi nag bi sapeur ñëwee, ñu dugg ci néeg bi, gis corps bi, daal di koy jël yóbbu ci hôpitalu Dalal Jàmm ngir ñu autopsie ko, ndax mandarine bi mu lekk moo sooxe faatu gi, wala sawaay dafa am arrêt cardiaque, wala mort naturelle la, wala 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 wala. Muy nekk question yoo xam ne bari na loolu ci xelu ña nga xam ni ñooy way takku der yi ak sapeur yi nga xam ne ñoom ñoo ko rawale ca hôpitalu Dalal Jàmm ngir ñu def autopsie. Bi loolu amee, mbokk yi, autopsie bi daanaka amaguñ ci lu leer, waaye nag mbir ma moom ma nga nekk ca koñ ba ci diggante démb ak tey. Kenn ku nekk rek ku dëkk quartier Daaru Salaam 2 rek ca Pikine, wala sax nga dëkk Pikine Gazelle, yaa ngi waxtaane loolu. Ñii kenn ku ne di samp ay laaj, ndax mort naturelle la, maanaam dafa dee dee goo xam ni Yàlla moo ko soob, wala mandarine bi mu lekk moo ko waral. Ku ne nga samp laaj lu waral dee gi, ndax mandarine bi la, ndax bee ndaw mi nga xam ne lekk na mandarine bi moom itam te faatuwul, xaritam bi faatu ci mandarine bi, ndax loolu moo ko indi. Kenn ku ne samp laaj ngir bëgg a xam li xew, donte nag autopsie bi daanoogul. Waaye lu ci mën a xew rek mooy dee gi moom bari na ay laaj yu baree baree bari yu nu samp, waaye enquête bi ñu ngi koy wéyale. Commissaire Mame Arona Ba ak ñam ko àndal ñu ngi koy wéyale ngir xam Armand mii tey seeti xaritam bi lan moo ko faat. Benn ndaw nag mi ngi toll ci 54 at. Moom nag teg nañ ko garde à vue ca police bu Pikine, di ko déglu xam fan la enquête bi mujj. Kon mbokk yi, feebaa gi nii, ñaari xarit yoo xam ne ay copains keus lañ, kenn ki seeti morom mi, mu am esprit d'hospitalité, ubbi frigoom, génne mandarine jox ko, mu lekk mandarine ba mu daw jëli pënam ci vulgarisateur bi, ñëw fekk mu faatu. Bi mu ñëwee nag, xamuñu mandarine bee ko waral, xamuñu mort naturel la. Lu ci mën a xew rek laa ci samp na. Commissaire Arona Ba ubbi na ca l'enquête ak ñam ko sëkkal way docteur yi ña ngay def autopsie bi. Nañu xaar ba xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtëm. Mooy jàngat bi ñu ciy def. Question bi, waaw, tey jii bu fekkee autopsie bi dafa génn révélé ni ah, mandarine bi sa waay lekkat moo sookee faat gi, wala sa waay kat mort naturelle la, waaw, tey jii ndax moom justice day wéy teg loxo kii di bee ndaw, wala dañ koy teggil bàyyi ko mu dem ak sagoom? Lu ci mën a xew rek, indil leen ñu suñu laaj ci suñu partie commentaire. Bu ko defee bu ñu ñëwee faram fàcc ko. Jàngeen jëf.